Sëriñ bi ne ñu ngi nuyu mbooloo mi. Di leen ziyaara ci bés bu tedd bi. Di leen ndokkeel ci gàmmu gi. Ndax gàmmu gi ci lañu jëm. Waaye burdu moo ciy jiitu. Ndax Muhammadul Busiri moo ko taalif. Te ba mu koy taalifit ci feebar la ko fekkoon. Mu jaaxle lool. Mu gént. Ñu ni ko woyal burda. Soo ko wooyee di nga am saafara. Moo tax ba mu yeggee ca buntam ba, yonent bi feeñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Daldi ñoddi mantoom ba, daldi koy sàng. Nee ñu ni loolu mooy alburatu, mooy li ngeen di woy nii. Am na sax ñu ni buratu, ñii ni burdatu, ci woykat bu ñuy wax Kaab la jóge woon. Te kooku dafa daan ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba ko Yàlla naree musal nag, ba muy woy woyam wa naan: inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi masluulu. Maana dafa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaasi Yàlla bu ñu bocci la, bu ñuy niitoo. Nee muhannadun, ñu ngi ko liggéeye dëkk bu ñuy wax Hind. Moom mu bokk ci jaasi Yàlla yi, ba di bu ni bocci. Ba yonent bi kontaane ca woy wa, la ko sànni mbàjjam ma. Moom la ñuy wax alburdatu. Waaye ñi am gis-gis nag, Muhammadul Busayri lañu ko jox, ndax moom moo tawatoon di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sànni ko mbàjjam ma, muy alburatu wala muy alburdatu. Buratu mooy wér rek, burdatu mooy càngaay rek. Loolu dañ ko doon sànni ci waxtaan wi rek. Ñu di leen xamal ni nag guddi gàmmu guddi teraanga la, guddi sàkku barke la, waaye du guddik def lu la neex, mbaa nga jëm fu la neex rek, mbaa ngay def lu la Yàlla santul. Loolu doo ci jële tuyaaba. Fa tabaarakallahu, ñu ngi gërëm mbooloo mi, di leen ñaax ci diine ji ak tariqa bi. Tariqa bi rekk lañu am, mooy suñu sauvetage. Cheikhul Hadji Malick nag radiyallahu anhu dafa ni: wa mawlidu bi sharafun Maodo ne wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen fa fi taadimi
إنجاح السجود.
Def leen ni wa aamun summa shahrun
ثم يوم.
Waay yonen ata fihi lhuda.
قرن القرون.
Waay yonen sururun fi surur.
سرور في سرور.
Waaji yonen wa iidun doona
أعياد العيون.
Góor gi ne rabiun wa sina
في شيء.
Waaji yonen bi aamil fiili yawma Góor gi ne wa mawlidu
بعد نور. به شرف وخير.
Waaji yonen fa fi taadimi in
إنجاح السجود.
Waay yonen ala sururul
ملوك لها جفون.
Waaji yonen wa najmul kufri duna. Waaji yonen wa nazaati tuyuru.
كذا وحوش.
Waaji yonen li xannaanin yakunu.
رضا الخطيب.
Waaji yonen lisaanul qadri qadna.
نادى جهاد.
Waaji yonen bihi xtuusat
حليمتنا بدون.
Waaji yonen bihi taabal
إله على أبي.
Waaji yonen bihi dunnu
نزايا لبن.
Waaji yonen bihi bishrun.